Saa su ne bu ma ko waxee ñenn ñoom, ma ne leen de 2012 ak tey li ñu dund, bu nekkee dañoo bëgg a defaraat réew mi, foo mu rax tuuti dictature. Ji nga Albourakh, ñun mënuñoo nekk si réew, ay xale ne dañoo bëgg a defar réew mi, ay mag toog ne mukk réew moomee du baax. Réew moomee du baax. Tey les 54% daj nañ lu ne ngir tabb tey andi ñi nga xam ne ñooñu fi ñu nekk si tey. Tey askan woowe am si ñoom yaakaar, 6 mois ñëw ñu am ay pas yoo xam ne moom la ñu defagum. Man yaakaar naa ne le minimum mooy accompagner leen ñu dem. Xam nga dama ko wax avant-hier, dama ne ko ki nga xam ne moo di Madiambal ak Cheikh Yérim, man damaa jàpp ne waratuñ leen autoriser ñuy wax ci ay médias.
Ndax lan?
Ji nga xam nga Macky Sall, et sincèrement c'est la réalité, ah. Dafa amoon ay mercenaires am ci presse bi. Et yàgg nañ wax li gën a bon mooy ñu ne la yow taskatu xibaar nga, ndax li ngay wax méngoo naa dëgg. Bëri na luñ fi wax, est-ce que méngoo naa dëgg wala méngoo ñu dëgg? Loolu benn la. Beneen mooy am na lu fi yàgg xew ci presse, est-ce que loolee mu ngi fi nekk di xew ba tey? En fait gars yi foog ñu comprendre ne la woon wooni na. Ki fi nekkoon mënoon nañ ko santé, ki fi nekkoon mënoon ngaa def leen li ànd ak moom mu jeex. Waaye askan wi ñoo ne tey nguur gi di ñëw, mu yow nga fare si état, man ma fare si kujje gi ak ku mu mënti doon, am na loo xam ne boo ko defee yaakaar naa ne yet dafa war a dal sa kaw. Woo nañ ko, xamaguñu lan lañ koy woowee, mais dañu taaxiru xam au moins dina am loo xam ne peut-être dinañu leer. Dégg nañ par rapport ak benn émission bu mu doon def ak MNF. Bon, ñu bëri ñoo ngi dax ja ne séquence boobee moom la, mais comme xamaguñu et man dégguma avocat am wax, yaakaar naa ne foofee waraguma see mën a sori. Mais seetlu nañ ci mujj weer yi nga xam ne moom la ñu génn, seetlu nañ ne sortie yu répétitif la am, mais certes yoo xam ne aussi dafa attaqué si li nga xam ne mooy nguur gi. Gis nga si benn sortie dama ko jàpp bi muy dal ak Aïssatou Diop Fall, mu ne de Senghor ba ki nga xam ne moo di Diomaye, seetlu ne ñi fi nekk seen nguur moo gën a yaafuus, seen nguur ñoo gën a fragile, mais amuñu vision yorum réew. Bon, nga ne tey ndax Cheikh Yérim li mu wax, nga wax ne tey mu ne boo waxee tey Senghor di nga wax wàllum intellectuel, boo waxee tey ki nga xam ne moo di Abdou Diouf di nga wax wàllum administratif, boo waxee tey ki nga xam ne moo di Abdoulaye Wade wax wàllum vision ak yooyu ca jëm, maanaam bâtisseur ak yooyu. Mais boo waxee Macky Sall dafa ne li nga xam ne mooy côté infrastructure. Mais biñ ne ko Diomaye ak Sonko mooy ñooñu amuñu compétence wala mënuñoo yor li nga xam ne moo di réew mi. Et bu ñu nëbb, ñëpp xam nañ ne Cheikh Yérim Seck kenn la doon génn di xalabal, di tàccool, di ko waxal lu ko neex ak i chronique am moo di Amadou Ba. Cheikh Yérim Seck moo fi toogoon ne waa Pastef ak ñii duñu mës a am candidat. Cheikh Yérim Seck newoon na Diomaye ak ñii mënuñoo gagné li nga xam ne moo di premier tour. Et c'est même Cheikh Yérim Seck tey mën nañ ji nga dafa am lu xew. Niveau bi ñu yóbbu woon ak intellectuel, ñu foog ne benn intellectuel wala quelqu'un koo xam ne da ngay def chronique, foog nga takk costume, foog nga sol costume, takk cravate, nga ne école nangam nga génnee. Mais boo xoolee si ñooñu ñu ko doon xaar, est-ce que sincèrement askan wi débat bi ñu doon xaar si ñoom am nañ ko? C'est pas le cas. Madiambal Diagne boo ko gisee en tant que ñu ne la bon jiite na, am na organe bu mu yor, mais xoolal lii Madiambal di wax, xoolal privilège bi Madiambal Diagne di am, mais est-ce que li ñuy wax méngoo nag li nga xam ne moo di am? Ji nga dañoo nekk si réew pour defar ko. Bougane Gueye Dany moom xam naa ne mënu ma see yàgg. Ay jamono dama ne la woon ne Bougane dina wax la tout ba ñu jàpp ko tëj ko, mais man dama leen di conseil buñ ko def. Afrique wala Sénégal dañoo jàpp ne fi ñu toll nii pour nga nekk leader wala pour nga am dimension boo toll, foog ñu jàpp la, foog nga tëj kaso. Et malheureusement tel n'est pas le cas. Pourtant Khalifa Ababacar Sall dugg na kaso génn, est-ce que nekk na héros? Ba Barthélémy Dias dugg na kaso génn, est-ce que nekk na héros? Karim Meïssa Wade dugg na kaso génn, est-ce que nekk président? Idrissa Seck dugg na kaso génn, est-ce que nekk na président? En fait nañu bàyyi loolee. Man damaa yaakaar ne Bougane mën na nekk un opposant, nekk kenn koo xam ne nga nangul ko xalaatam, opposant boo xam ne day critiquer si nguur gi teg nañ yéen a ñu woon FMI nangam nangam, nga wax nangam ak nangam, ne yéen a ñu wone woon da ngeen ñuy wax état de droit, nga ne nangam ak nangam. Mais nga dégg benn Bougane Gueye Dany ñu ne nguur gi fi nekkoon bàyyi nañ fi det nangam, tey wàllum fonds secret def nañ nangam, askan wi am nañ ay jafe-jafe, réew maanaam réewin lañ ne. Bougane Gueye Dany il est kii, lan la doon représenté si nguur googee? Amul. Mais est-ce que moom lañ doon xaar mu def li nga xam ne moo di réponse bi? Boo bëggee nag di opposé wu di opposé, boo xefulee di ngay mujjee ridicule, wala tey da ngay waay duloo sa bopp. Te del xool sorte mi, xale luñ koy wax ay saaku ngooñ, xale luñ koy wax ay nen ñaata, xale luñ koy wax ay saaga ak yooyu. Beneen bi, man damaa gëm ni Ousmane Sonko lan lay wuti kër Bougane Gueye Dany?
Di envoyé nit pour ñu dem fa.
Mais bu ñu envoyé nit pour lan la waxtaan?
Si politique.
Certainement.
Poids na xam ne du dara de. Li mu amoon élection présidentielle, Diomaye ñëw toog waxtaan ak moom. Bougane moom nekkatul Bougane bii. Buñ ko waxee, buñ ko waxul, dafa raté li nga xam ne moo di terrain wu histoire um Sénégal. Et c'est la réalité.
Depuis bu mu waxee dafay xaar deuxième tour.
Deuxième tour boobee nga xam ne xaaroo ko, le fekk nga bañ a tànn sax tànn nga. Mbir am na fu muy toll, da nga naan waaw wala déet. Boo ne diggante bi sax tànn nga. Mais tey Bougane lan lay représenté ba Ousmane war koo seete? Base Bougane xam nga fan la? Ya dama lay laaj. Élection yi mujj a dem 600 voix la. Mënagul jàll parrainage. Yaa xayti parrainage amatul, ça fait l'occasion.
Ça fait l'occasion mu wane woon boppam bu demee ak liste boppam moom. Pas ci boole ci ay coalition.
De waa d'accord sax nañ dem coalition. D'accord. Moom waxuma moom de, nañ dem coalition. Coalition boobee lan lay représenté? Juste pour wax la ne man damaa gëm ne au contraire Bougane moo war a yónnee kër Sonko, ndax Bougane moo war a fay impôt, Bougane moo war a jox xale yi seen xaalisu jooni jooni. Tey kan moo war a seeti ji kenn? Mais est-ce que Bougane am na poids électoral boo xam ne?
Ak Ousmane Sonko bu seetee Bougane lan la ko mën a yokk?
Lu mu ko mën a gagné? Non, sincèrement, maanaam wax sax bu wax bu dofee nopp yoo koy dégg mën a wer. En fait juste pour wax la ne ci politique la ne, mais na xam leen, je sais que bëgg na, je sais que bëgg na ku opposé wu, mais anim gi muy wutee moo baaxul.
Moo baaxul.
Na wut identité boppam. Bu mu jéem a sonko sonkulu, bu amee bu wutee identité boppam, peut-être mën na, peut-être dina am fu mu bëgg a dem. Et aussi dama koy wax ne bu ñu foog ne waa ji fi mu yegg si nii daa am lu ko dafa ñëw ñu jàpp ko yooyu, non non. Dafa yàgg si tali bi, dafa yàgg plus fort reste, dafa yàgg jël troisième, dafa yàgg tabb ay maire, tabb ay député, tabb président. En fait bu ñu ne dañuy opposé wu, Dafa rampe.
Dafa rampé quand même.
Foog aussi ñoom ñu rampe, mais aussi pas nga bëgg a opposé wu pour opposé wu. Au fur et à mesure nga yëkkati kàddu boo xam ne da ngay ridicule, te xale yi maanaam duñ la joxati cër te dootuñ la déglu. Man damaa bëgg nguur gi fi nekk dañoo soxla opposition, mais ban opposition? Bëgg naa opposition boo xam ne lépp luñ ñu waxoon ne dañ koy def defuñu ko, ñooñu taxaw ne leen yéen a waxoon nangam. Buñ naan wàllu mbay bi nangam a nangam, ñooñu génn ne leen nangam a nangam. Yéen a fi waxoon justice bu libre bu nangam, est-ce que justice boobee am na? Yéen a ñëwoon tey boo ñëwee gaz beeg pétrole bi, est-ce que loolee am na? Et foofu la ñuy xaar mbir bi. Mais leen na am pour ma gàttal ko foofu. Lii wax ji mooy dañoo nekk ci réew moo xam ne xale yi dañ ko bëgg a defar, ndax mosuñoo am, mosuñoo yor, waaye jaayante nañ ba am ñuñ fi andi ne ñooñee lañ bëgg ñu doxal seen réew. Am mag yoo xam ne daawuñu xëy, business lañ doon doxee ak dën ak combine ak ñu jox leen ay per diem wala maanaam yeneen yi si jëm. Loolu jeex na, ñoom ñu ne ñu réew moomee du dem. Dañu doon wax ne mag day toog di gis loo xam ne xale du ko gis, mais Macky Sall dañoo tax ñu xam ne mag yooyu gisuñu, xale yi ñoo nekk di gis. Mais léegi xale yooyu bëgg a gis, ñu ne leen duñ gis. Mais nag état bi ñu nekk ñii buñ leen bàyyi fan lañ jëm? Non non, état de droit lañ soxla. Mais aussi naka ji nga boo nekkee taskatu xibaar da ngaa war a nekk responsable. Tu sais que Kader kàddu yi mu yëkkati wax, même ñi mu toogaloon si boppam dañoo taf seen gémmiñ. Mais Kanté bi ñuy nekkoon Ziguinchor ñu yóbbu ko La Tribune, lu mu ci bindoon? Le Quotidien, lu mu fi bindoon? Est-ce que convaincre ñu leen woon?
Ok, Madiambal Diagne ngeen di wax.
Kader tey kàddu yi mu yëkkati nekkatul ay kàddem, dafa tax responsabilité wu ki yor li nga xam ne moo di lii bi moom télé bi. Mais imagine erreur loolu lu ko gën a rëy. Mais am na ñoo xam ne bu ñu sañoon réew mi du avancé, bu ñu sañoon dañuy déstabiliser réew mi. Mais nag leen laa leen wax, bu nekkee ne ñii da ngeen ne ay salafiste lañ, ngeen ne ñii wax ngeen lu ne, mais loolu jàllul, est-ce que doo leen wutaat beneen méthode aussi?
Mooy bàyyi leen ñu liggéey quand même.
Mais ngeen wuy si leen si débat d'intellectuel bi ñu doon woote. Teg nañ livre solution, teg nañ projet, dem leen ngeen andi ji livre yi.
Le fameux projet.
Nga ne leen lan mooy projet bi?
Très bien.
Est-ce que li ngeen ñu waxoon nangam si agriculture am na? Li ngeen ñu waxoon si éducation am na?
Ñu projeté woon keroog vendredi, loolooy projet bi.
Loolu la, foofu lañ leen di xaar.
Man maa ngi doon xaar ñenn ci ay leader génn poser la question, mais depuis boobu ak léegi dégguma kenn poser question bi, laajte ndax la ñu wone woon keroog ca Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose, ndax loolooy projet bi. Je pense que loolu moo jaroon débattre, bu ko defee ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk au pouvoir génn def réplique quand même.
Bon, malheureusement nag di nga amaguñu vraie opposition, ndaxte buñ fi wax duñ fi jógee.
Amadou Ba du opposant.
Di nga Alburax, ñii kii opposé ak ñoom si ñoom lay jóge. Wala en fait dafa am dañuy jógee si benn.
Loolu wax la de.
Dañuy jógee si benn période, maanaam période si politique um Sénégal, dem beneen période. Mooy ndaw ñi nekkatul xaalis, ndaw ñi nekkatul yaa fi gën a neex discours, ndaw ñi conviction la, gëm-gëm, waaye nga ànd ak sa dignité, nga am aussi foo leen bëgg yóbbu, mais mu dëggu. Mais ñi ngay wax ne ñii opposition la, ñoom dañoo nekk ci politique gu magum démb ya. Mais ñi nga gis tey ñu ànd ci opposition bi ne ñooy def intercoalition, am na ñoo xam ne kilifa yi bu ñu leen yeewoon suba ne leen ndax yaakaar ngeen ne ñooñu dinañ ànd, da nga naan déedéet.
Politique dafa doy waar quand même.
Ñoom ñoo bëgg a doyloo waar politique. Mais jeunesse bi xam nañ ne politique doyul waar. Te Macky lan la réussir, xam nga mooy lan? Wan ne ñëpp man ak ñoom a yem. Li tax Ousmane am li mu am, Ousmane dafa ñëw ne ko man ak ñëpp yemuñu. Jéem la na koo def lépp, toog waxtaan ko min dil dialogue, nañu dàq ay élection. Maa ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf, ñu koy jaajëfal bu baax moom Daouda Djigal ci analyse yi nga xam ne daal dinañu koy defal ñeel ki nga xam ne moom mooy arrestation Cheikh Yérim Seck, Bougane Gueye Dany bi nga xam ne itam doon jano wala sax doon def live ci Facebook am, doon wax itam ci li nga xam ne moom mooy la ñu ko waxal depuis ci suba ak léegi na Bougane dikk da koy daal di seet. Mu nekk nag mbir moo xam ne moom daal dina ci dikkaat, dinañ ci ñëwaat incha Allah rabbi. Cheikh Yérim Seck ba tey ñu ngi leen di fàttali que ñu ngi fii nga xam ne moom mooy cybercriminalité di xaarandi li nga xam ne moom moo nar a duppee file. Ñu jël kenn ko xam ne itam xarit la ci Kader Dia, bu ko defee moom dina ñëw ci li nga xam ne moom mooy les faits, wax ñu Kader fan la daal di mujjee, bu ko defee.